Ni xoolal sama muuraay i jarabi koy jële ma su ma defee gongolal dara juwe.
Asalaamaaleykum sama mbokk internet yi, may am mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen ci seen biir émission Guédiawaye Show. Ma ciy ànd ak samay naataango yi nga xamante ne ñoo may topp saa su nekk fépp ak fu ma mën ci jëm, muy Guédiawaye 7 TV, Tima la Lion, l'enfant chéri de Keur Massar. Tey nag ma xuus fu sori sori, indi leen jeune artiste talent bi nga xamante ne voix d'or la yor, woy rek rek lay def. Ma bàyyi leen sama artiste mu nuyu sama mbokk internet yi ak fansam yépp yi nga xamante ne ñoo koy bëggee. Yaay booy.
Salama lama mani dame malama mani ah kaninyo kemirina kaninyo kemirina salama lama mani la na kana fomoma.
Mënoon xam yaay booy bi sa vrai nom la wala soit, je ne sais pas, surnom, nom artiste la wala?
Ah, du nom artiste nag, sama vrai nom la, moom lañ may woowee, moom la ñëpp di woowee.
D'accord. Pour man nag da ngay jël yaay booy bi noonu rek mu nekk sa turu artiste, genre affaire yooyu noonu.
Non, du sama turu artiste, sama tur la.
Léegi mën nga ñu xamal depuis quand nga commencé def musique?
Musique bu ma ko commencé def boobu maa ngi am 12 ans. Ba ma amee 12 ans laa débuté ci musique bi. Xam nga boo juddoowee ci famille artiste, famille artiste, xam nga dañ lay buux ci kaay nga def musique. Affaire su ma jàngiwee sax, su ma wàccee ñoo gis ne ñoo ngi répété ci gàll ko, damay daw ñu jëli ma. Mais ensuite ñu bàyyi ma ak sama bopp. Après affaire bi ñëw nekk passion ci man, ma mujjee di ko def, di continuer moom, di continuer moom. Après ma mujjee nekk rappeuse, ci rap laa commencé nekk rappeuse, ainsi de suite. Xam nga lu nekk ci sa biir deret boobu di dox, munoo koo teree dox, loolu la. Bàyyi naa ko nag, dem def formation yeneen ak yeneen, mais teewul affaire bee ngi ànd ak man rek, xam nga, nekk si man, ndaxte dama ko doon ci samay maam. Moo tax xam naa passion bi gën a yokku daal, ba ma dem ba ne xaaral, lii laa bëgg a def, ma def ko.
Lan lay def ci yow au fond?
Neex. Waaw, dafa dem ba affaire bi su may woy sax damay kontaan, damay sama xol day sedd quoi.
Ok.
Ma gëm ko man yee xol bi mujj metti, ma bës ko no bës ko sama suufu njégi nay ma xalaat démba nostalgique non xol baa ngi jooy, yow lay laaj boy bi, xol baa ngi jooy, yow lay laaj. Samay nelaw guddi jeex na, nopp naa la, bu ma tëddee di lay xalaat waat na ma. Merci.
Vu que dañ nekk ci épidémie mu metti torop ci ñun, surtout ci yéen ñi nga xamante ne yéen ay artistes.
Wallaay wallaay. Wallaay, waxati ko.
Ah, ngeen nekk fi di sensibiliser, ku nekk di def ay affaire. Lan moo leen di motiver ba tax na yéen ñi ngeen bëgg a sensibiliser nit ñi, tout ça?
Xam nga woykat amul lu dul voix am tamit. Bu fekkente ne politicien bi la, dina nekk si koñ bi, dem jënd ay eau de javel, jënd ay omo, jënd ay kii jox waa koñ bi. Mais woykat bi amul tamit lu dul voix am. Voix am la mën a am pour wax gars yi, pour sensibiliser leen ci affaire bi. Mënuñu jënd omo, mënuñ jënd eau de javel, mënuñ jënd ay masque, mais mën na yor nañ suñu voix pour wax gars yi moytuloo leen fee yi quoi. Loolu lañu.
Damay généraliser waat rek. Genre dañu toll niveau bi nga xamante ne artiste ku jug day woy, mu neex mu neexul, gars yaa ngi woy. L'essentiel da ngay gis ñoo xamante ne mënuñu dara sax, mais danañ am punch bi wala buzz bi, affaire bi day jóg. Ñu bëggoon xam la moo tax loolu. Est-ce que musique bi vraiment vraiment am na sens wala?
Ah, sentir rek la ngay def, ak ku nekk tamit ki nga sentir ngay déglu, loolu la rek. Mais nga mun nga ñàkk a mun yëpp, yaakaar naa ne loolu du kii bi daal, du problème. Problème en est que yow fexeel ba li ngay def mu am sens. Xanaa ñu xoolaat texte yi rek, defaraat bu baax, dem jàngiwaat musique bu baax a baax rek. Ma gëm ko man yee xol bi mujj metti, ma bës ko no bës ko sama suufu njégi nay ma xalaat démba nostalgique non xol baa ngi jooy, yow lay laaj boy bi, xol baa ngi jooy, yow lay laaj. Samay nelaw guddi jeex na, nopp naa la.
Bu ma tëddee di lay xalaat waar na ma. Merci.
Sama mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, ñu ngi seen encore émission Guédiawaye Show sur Guédiawaye 7 TV. Saa su nekk rek nii lay demee. Yaay booy, ma ñëw ci ginnaaw artistes yi yu bëri, parce que maa ngi gis nga leen di këral, maa ngi gis sa cover ak Papa Thione. Ma bëggoon xam nan nga def ba am link boobu, am affinité ak entente ak artistes yi.
Nee naa liggéey mooy fay. Bu ma liggéeyul woon tamit, beneen artiste du ma gis ba mun ma jël pour ma ñëw nekk choriste am. Du dëgg. Papa Thione nag, Job sa Brain moo ma fa yóbbu. Ba ma fa yóbbu tamit, moom ñaawlu si dara, ku baax, macha Allah. Di ko nuyu de passage, di ko naan yàgg fi te wér, ku baax la. Bu ko neexoon ne ak jeune talent yi sama yoon nekku ci, waaye wax dëgg Yàlla mu ngi jàppale jeune talent yi bu baax a baax. Job sa Brain moo ma fa yóbbu, ma koy remercier bu baax a baax. Adiouza tamit maa ngi ma koy remercier de passage, liggéey naa ak moom ci décembre bi passé en tant que choriste, voilà.
D'accord.
Di këral tamit Serif ak Job sa Brain nekk seen choriste principal.
D'accord.
Di leen bëggee, naan leen xam nga jaajëf ci invitation bi. Pour ñu wax ci Yaay Boy moom day yomb ci ñun quoi, parce que artiste boo xam ne la, dañ ci dañuy liggéey ak moom ci affaire yu bari, xam nga, dem di ànd ay tournée, moom mu nekk suñu choriste principal, xam nga, moom mook ndey, xam nga, ñuy dund dund bu rafet. Na récemment benn single di wax gars yëpp nañ ko dem flow Yaay Boy, mu ngi ci internet bi, di artiste bu am talent tamit, te am na yeneen yu bëri yoo xam ne ñëw na, ngeen ko gis ci kanam. Waaw, mais musique moom xam na lépp quoi, parce que cot expérience bu Chérif ak Job sa Brain di dund, moom da koy dund, parce que mooy choriste bi. Ànd nañ ay tournée ci région bi, xam na lan moo ne ci milieu bi, te moom xam nga du xale bu ndaw ci milieu bi. Chaque jour gën a job ci li nga xam ne ni foofu la ko Yàlla xiir, mooy côté mandeng bi, mu gën ko liggéey, mu gën a am mélodie, parce que musique bi du ñu ñëpp war a defandoo benn affaire rek, parce que loolu moo tax ñun ñu proposé ko mu génn ci beneen façon quoi, parce que Rock Team Music loolu la, dañuy defar ay artistes, mais ñëwuñu pour xëccoo ay buzz ak yenn affaires yi, pour suba ku ci nekk am ci li nga mën a nekk. Suba ñun mën nañoo dajeeg Yaay Boy mu nekk ci benn resto di jouer ak benn kora di way mandeng, loolu daf ñuy neex quoi. Moo tax chaque jour ku ci nekk am na fu la orienté, di nga génne ci image Chérif Job sa Brain, génne ci image Rock Team Music, loolu suñu fierté la. Ba suba bu ñu fi nekkul, bu nee leen lan ngeen def, ñu ne leen kii ak kii ak kii ñoo leen génnee quoi. Loolu moom, loolu mooy suñu fierté quoi.
Merci beaucoup, Diop Sobrène.
Siyaar naa leen Guédiawaye TV, siyaar naa leen ci kaw ci kanam, yéen yokku leen ba. Leen ci réseau xooli, jot nga sa message bi, jëm ko xooli ba tey ñu statut partagé. Yaa ngi ci biir Guédiawaye 7 TV ak Chérifou Job sa Brain, daw leen connecté eh rang muy gën a gaaw.
Téléspectateur Guédiawaye 7 TV, donc yaa ngi am Chérif Job sa Brain, sama tante moom dox law neew yee.
Merci beaucoup Chérifou Diop. Sa yaay booy bi nga xamante ne yéen a ko yor ci seen label la nekk. Ma bëggoon nga wax.
Waaw, yaay booy sister bu nice la, sister bu neex a nekkal aussi. Ah, franchement, depuis Yàlla boole ñu nekk ak moom ba léegi, lépp mi ngi jaar yoon quoi. Donc nit la boo xam ne neex na liggéeyal, bëgg na li muy def te mën na ko. Artiste bu original la, artiste bu neex a liggéeyal, dëgërul bopp. Artiste la aussi boo xam ne day créer quoi, day ñëw proposer benn affaire ne lii laa andi, lan ngeen ci xalaat? Donc kooku boo nekkee ak moom, facilement mun ngeen avancer. Donc confiance boobu lañ am ci moom ba ñu def ko suñu choriste. Chérif ak Job sa Brain, foo leen gisee en live, yaay booy mi ngi ci ginnaaw. Aigu yu neex yooyu ngay gis noonu muy am xol, moom moo koy def. Donc kooku am nañu ak moom benn affinité boo xam ne donc dépassé na artiste ak artiste quoi, mais léegi mi faa la quoi, franchement. Donc voilà, liñ mën a wax ci moom bëri na, xanaa ñaanal ko rek. Bon, li ñu li yéene bi ñu am ci moom, got teg ci loxo ba ñu koy gis ci level bi gën a xaay. Fi mu teg tànkam bu mu ko teggee, ñun wóolu nañ ko, am nañ ci moom confiance. Yaay booy bu doon def une semaine fii ci Rock Team, yaayam du ko woo téléphone. Loolu responsabilité la. Dafa am ay comportement yoo xam ne moom la wane seen kër, wane ko fii ba ñëpp ñu jox ko confiance. Donc tey bu ñu tàggoon tournée sans benn membre Rock Team, ñun mën nañ ko bàyyi mu dem, parce que xam nañ ni bu demee liggéey moom moo ko yóbbu, day def farata ñibbisi.
Bàyyi rek, dama bëggoon nga defal ñu lu neex ci biir Guédiawaye.
Man tam na la def na la sama biir xol bi ne ma xam naa ni la yaay ki muy gis may seetu ne ma Yow rige juma kër oto loo bëgg wax ma ne yow xam nga ni sama reeju neex ji yàq moom Géejawaay 7TV.
Muuraay xani xoolal sama muuraay i jarabi koy jële ma su ma defee gongolal dara ju weex suñu jàmm jeex chéri kani ñëw chéri yow wuyu ma yow saxal ci sama wet ba fu ma gëstoo gis la kontaan ba ma taggal la say maam anjere bi sama ndaa naan chéri kani ñëw chéri yow wuyu ma jëleña chéri tuluñe tuluñe kana malunna baba i kana malunna baba kana malunna. Merci.
Toujours rek ñoo ngi nekk seen émission Guédiawaye Show, ànd ci ak Yaboy ba tey. Ñu bàyyi ko mu wax ñu ci beneen son bi nga xamante ne moom mooy jigéen.
Dañu war a mën a bañ ku ñuy obligé, bu amee nañu nangu ñuy minimiser. Oh femme, bu ñu mës di nangu ko ñuy lotal. Oh jigéen bu ñuul, bañal bañal, femme africaine faytul fay, dañu xeexal sëy ba am ci cër yi. Jigéen, jigéen, jigéen dafa war a xam moom ki mu doon. Jigéen, jigéen, jigéen dafa war a xam moom ki mu doon. Kooku mooy femme africaine.
Gis naa ne bu baax femme africaine bi yaa ngi ci wax pour gars yi nekk battant et tout ça. Lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ñooy say mbokku jigéen si?
Waaw, dama leen naan ñu góorgóorlu rek, ñu yokk muñ, góorgóorlu, xam ñooy kan, xam seen bopp, am classe, am personnalité surtout. Merci beaucoup Tima, maa ngi lay remercier bu baax a baax, di remercier Anta moo invité fii nii, di remercier sama waa label yëpp, di remercier samay parents, sama bu ñaawul bi sànq ba tey xam nga ñu ngi koy sonal, di remercier Diop sa sama producteur ak Serifou Gueye sama styliste ak sama kii su may bind son yeeg affaire yooyu moo ñoom ñoo ciy jàpp, yaa ma gën a xam waa gis nga ak supam yi nga xamante ne nii xam nga suba ba léegi mu ngi dang dangeeg ñun, di ko remercier bu baax a baax, naan ko ci kaw ci kanam, li nga bëgg yaa ko xam, yaa na ko Yàlla defal. Jërë bi goy jële ma su ma defee gongolal dara juwee suñu jaamu jeex chéri kaniñu chéri yow wuyu ma yow saxal ci sama wet ba fu ma gis soo gis la kontaan ba ma tagal la say maam anjërë bi sama ndaa naa.